Astaghfirullah lana, yàlla nañu Yàlla jéggal, wa yastaghfirullah lakum, te jéggal leen, min abaayi, suñuy baay, wa ummahaati, ak suñuy yaay, wa usaati suna, ak suñuy usaasi, maratan uxra, ba beneen yoon, insha Allahu taala, si neexee Yàlla. Wasalaamu alayna wa aleykum salaam.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Suratul Mutaffifin makiyatun. Bismillahir rahmanir rahim. Wailun lil mutaffifin allazi idza kalu ala nas yastawfuna wa idza kalu aw zannuhum yakhsiruna. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim yawma yaqulu an-nas li rabbil alamin. Kalla inna kitaba al-abrar lafi illiyin. Ma adraka ma illiyin. Kitabun marqumun yashhaduhum muqarrabun. Innal abrara lafi na'im. Ala al-araiki yanzuruna. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan an-na'im. Yusqawna min rahiqin khitamuhu miskun. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Wa mizajuhu min tasnimin. Aynan yashrabu biha muqarrabun. Innal lazina ajramu kanu minal lazina amanu yadhakuna. Ala al-araiki yanzuruna. Hal suwiba al-kuffaru ma kanu yaf'aluna. Sadaqallahul azim. Haqqul muslimi, xaq jullit, alal muslimi, si jullit bi. An Abi Hurayrata, jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xaala, wax na ne, xaala, mu wax, Rasulullahi, yonent Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dolli wax te musal ko. Haqqul muslimi, xaq jullit, alal muslimi, si jullit bi, xamsun, juróom lañ. Raddu salaami, delloo nuyoo, wa iyaadatul marid, iyaadatu
وصحبه أجمعين. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سورة قيامة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بل قادرون على أن نسوي بنانه. بل يريد ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبئ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم. Birrul waalidayni, baax sa ñaari waajur. An Abdillahi ibn Mas'ud, jëlee nañ ci Abdillahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xaala, wax na ni, xaala, wax na, sa'altu, laaj na, nabiyina, sunu yonent Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ay amaali, ana ban jëf, ahabbu, lañ gën a sopp, ilallah, sa Yàlla, taala mu kawe mi. Xaala, yonent bi wax na, birrul waalidayni, baax sa ñaari waajur. Xultu, mu laaj ko, summa ay, toppan. Xaala, yonent bi wax na, al jihaadu, jihaad, fi sabilillah, si yoonu Yàlla, muttafaqun alayhi, ñëpp ci dëppoo. Fadlu siikar, ngëneelu siikar. Xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni, kalimataani, ñaari baata ngi nii, xafiifataani, yu oyof, ala lisaani, si làmmañam, saqilataani, yu diis, fi misaani, si ay balaas, xabibataani, yu tedd, ila rahmaani, jëm sa Yàlla. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi azim. Bismillahi rahmani rahim. Ajabani xayru baqin fihi xattaaba kulli waraaqa bi ma li hada aqtaaba li wajhi baqin maxa famda sabil lana fadattu wa huwa kawalam lu ma qaaba mixtu lazi laysa yanhuni wali badali wali yuqalliduhu man kabba sahaba ila siwaaya al-ida tanhu bima maahum wa bi safi ilahi al dahra albaba qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin.
ولا يلاقون ما راموا ولا ألبابا. يقاد لي كل ما راموا كرام منا، والله راق بما لي هذا أقطابا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba. Bamba di kenn, waxam di jenn, jëfam di jenn, kenn du Bamba. Gisunu kenn, xamunu kenn, déggunu kenn ku mel ni Bamba. Bamba du maasum, foore du maasum, buuraki kàngam oskaya Bamba. Waxam ja day set, jëfam ja day set, jëmam ja day set, sanga di Bamba. Fo fekk waayam day gëni baayam, gëni ni jaayam te waayu Bamba. Ku àndul ak moom dara la dul moom, Yàlla bëggul moom ku dëddu Bamba. Bamba dama yar ba ma amub yar te tegu map yar, ma sant Bamba. Ku Bamba jàngal nga maana jàngal képp ku dikkul siyaare Bamba. Ñépp a ngi may yem, man maa ngi lay yem, nu bokk lay yem. Yéeme nga Bamba, jëm nga ci Yàlla, jëmee ci Yàlla, ñu soxla Yàlla, jaajëfe Bamba. La war la war na xam na, limbal wali xam na, maayambe xam na ne ubbu nga Bamba, defar nga fépp, defar nga lépp, bokk ko ci Bamba. Pexem seytaane, seytaane mu ngi ci nit ñi waaf, ku bëgg a baax mu ne la roof, bu la wegee nga yegg suuf. Mborom kaamil la mooma ëlëm, bu la gisee nga bëgg a baax, mu dafi pexem yàq sa mbaax. Loo ma sa def ci lu baax mu yàqu, doo am mukk payam. Dalay dikkee jamu ji yiw, nga fang ne def la yéena yiw, làmmeñ wa du ca wax lu yiw. Dawal Iblis dafa lëndam. Yow mii ndax dangaa gëlëm wala boog sax dangaa wedem, lu la tee jug di welweli xaacu bay ser ser. Tudu kii tax ñu lay teral, foo dem yow ñu lay bégal. Seex Bamba amul morom, ñi fi nekkoon du seen morom. Ku ko yeb yow danga xamul, sa maam nar du ko balam. Faawi daan tàggu naa leen sunu yaay yi, tàggu naa leen sunu baay yi, tàggu naa leen samay ustaas, tàggu naa leen samay xarit ak ñi fi teew. Jàmm ju sax ak i xéewal, Yàlla buur bi dolli nu ko fii li fi neex moom du fi jeex. Kon ma tàggoo faawi daan ila liqa ba beneen yoon.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا الجنات أزلفت وإذا الصحف يسرت وإذا الصحف سرت وإذا الجنات أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأنت سبوء ولا شكور للعالمين لما شاء منكم أن يتقم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. An Abi Hurayra, jëlee na fa Abi Hurayra radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm. Xaala mu wax, xaala wax na Rasulullah, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko Yàlla doole te mu sokk. Man kaana, képp ku nekk, yuminu di gëm, billahi ci Yàlla, wa yawmul aaxir ak bis mujj ba, falaa yuxsi bu lor jaar, fal yuxsi ngay rafetal, ilaa jaari jëm sa dëkkandoo. Wa man kaana, képp ku nekk, yuminu di gëm, billahi ci Yàlla, wa yawmul aaxir ak bis mujj, falaa yuxsi bu lor jaaroo sa dëkkandoo. Rawaahu Buxaari wa Muslim mook solo. Ajaabani xayru baaxil fii liqtaaba kulli waraaxa bi ma li haada iqtaaba li wajhi baahil ma qaddama bihi lana faaraxtuhu wa huwa ka wal amlu ma haaba bitu lasi laysa yanwuni wali badani wali yuhaldihu man kabba sahaba ila siwaayal hida tamum bima moom wa bi sab ilahi aldahra albaba xulub man lam yahubuni ala wajali wala yulaquna ma raam wala albaba yanqaadu li kullu ma raam kiram munna wallahu raqa ma li hada qitaaba. Yow mi ndax danga gëlëm wala boog sax na nga wedem, du la teejug di wer wer xaacu bay seri seri. Turu kii tax ñu lay teral, foo dem yow ñu lay bëgg. Seex Bamba amul morom, ñi fi nekkoon du seen morom. Ko yab yow na nga xamul sama ndaw du ko bala. Male ma nopp ma dénk leen
Sëriñ Tuubaa te dànku leen. Sëriñ Tuubaa du ko ni tëkkale keneen. Doomam yi raw na ni góor, wóor na leen. Seexam yi raw na ni gaay, leer na leen. Sëriñ Tuubaa fu ñu koy wutalee morom daa leen. Koo gëmul yëguma la, neexoo ma, safoo ma si leen, koo doon doyee ma diggu leen. Sëriñ Tuubaa laa bëgg, yemale ma koog leneen. Sëriñ Tuubaa lu mu def daa am keneen ku def asakaay lu mu jëf si fenn. Tukki na at moom rek anta kenn nekk si biir noonam ñi bañ Yàlla kenn ñu leen ko ban xam ni Yàlla kenn. Am na ku ma sa jàng xasiida ba noppi di ñaan, fekk sëriñ bi ma nga taxaw fa wetam. Ba mu tuflee, Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ni ko: "Loo doon def?" Mu ni ko: "Dama doon ñaan." Sëriñ bi ni ko: "Bismillahi, li ngay def xam nga nu mu mel?" Mu ni ko: "Déedéet." Sëriñ bi ni ko: "Mu ngi mel ni ku yor ab junni, fekk boroomi tànk nga naan ko nan weccoo. Man li ma ci xam xamoo ko ba di ko wax, mënoo ko ba di ko wax. Ca li ma si wax lu nangu la, paseefu mbëgg am na, waaye li ma si ñaan doy na. Yéen kay jàng rekk leen si war, wér na." Ñu nuyoo tàggoo, lii laa leen indiloon, jeexul waaye àdduna yemul fii ba bane ma desiwaat ak leneen. Seytaane finna musiba ak balaa, Yàlla musal nu si bilaa wala xéewal jàmm, Yàlla na nu ko am te du jeex, amin. Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Kon boog bu ñu doon déwén ci jàmm.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سورة النبأ مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إنا جعلنا مكان مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه حسابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
Déglu waay, ñu déglu waay.
حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملك منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك يوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يده ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. Birrul waalidayni, baax sa ñaari waajur. An Abi Mas'ud, jëlee na si Abi Mas'ud radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xaala wax na ni, xaala wax na, sa'altu, laaj na, nabiyana, suñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko, ayu a'maal, ana ban jëf, ahabbu, lañ gën a sopp, ilallah, si Yàlla taala am kan. Xaala yonent wax na asalaatu, julli, fi waqtihaa, sa waxtu ya. Xultu, mu laaj ko, summa taban. Xaala yonent wax na birrul waalidayni, baax sa ñaari waajur. Xultu, mu laaj ko, summa taban. Xaala yonent wax na al jihaadu, jihaad, fi sabilillah, si yoonu Yàlla. Muttafaqun alayhi, ñëpp a dëppoo. Bismillahi rahmaani rahim. Ihdi jami'ana siratal mustaqim wa bi samahin kullana bila sama lakal kitaabu ya qaribu ya mujib ya man bi ya zamani khayru hadi ahli walil lasina hatta Allah biya hudan bihi li khayri mullah. Iyyaka na'budu wa nasta'inu fa innaka al mahbud wal mu'inu talatana bika alayka ya rahim ya man bihi yankuluna kullana asa siratal mustaqim min hablana hudan bihi yahbiduna man hablana asa siratal mustaqim min hablana hudan bihi yahbiduna man hablana. Pexem seytaane, seytaane mi ngi si nit ñi. Waaw, ku bëgg a baax mu yoroo, bu la wegee nga yegg suuf, borom kaamil la moomu ëlëm, bu la gisee nga bëgg a baax, defi pexem yàq sa mbaax, loolu mu sa def si lu baax mu yàq, doo amuk pe lay di kee jëmu ji yu nga fag ñi def la yéene yu làmmiñ ba du sa wax lu yu dawal iblis dafa lëndëm. Lu nu yoo tàggoo, lii laa leen indi loo jeexul waaye àdduna yemul fii ba nee ma desuwaat ak leneen. Seytaane fitna musiba ak balaa, Yàlla musal ñu si bilaa wala xéewal jàmm sutura ak wér, Yàlla nañu ko am te du jeex, amin. Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Kon boog ba nageen déwén ci Yàlla.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suuratul Tahrim makkiya. Bismillahi rahmani rahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwa alimun hakimun. Wa idha sarra nabiyyu ila ba'di azwajihim haditha falamma naba'a bihi wa asarru Allahu alayhim arafa ba'duhum wa a'rada ala ba'din. Falamma naba'a bihi qala man anba'aka hadha? Qala naba'ani alimun khabirun. In tatuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma wa in tazhar alayhim fa inna Allaha huwa mawlaahu wa Jibril wa salihin al-mu'minina wal malaikatu ba'da zalika zahirun. Asa rabbuna an talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimati mu'minati qanitati saibati khabitati saihat wa abkaran. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha nas wal hijarati alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amaru wa yaquluna ma yu'maruna. Ya ayyuhallazina kafaru la ta'tazirul yawma innama tujzawna ma kuntum ta'maluna. Ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu yawma la yukhzi Allahu nabiyyahu wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim wa yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiquna waghluz alayhim bi ma'wahum wa jahannam wa bi'sal masir. Daraba Allahu mathalan lillazina amanu imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin kanata tahta abdayni min ibadina salihina fakhanatahuma falam yughniya anhuma minallahi shay'an wa qila udkhula nara ma'a dakhilin. Wa daraba Allahu mathalan lillazina amanu imra'ata Fir'auna wa iz qala rabbi ibni li min ibadika baytan fi jannati wa najjini min qawmi zalimina. Wa Maryama ibnata Imrana allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati wa rabbihi wa kitabihi wa kana min al-qanitina. Sadaqallahu al-azim. Adabu yajlisu bokk na teggun toogaay. An Abi Hurayra, jël na ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm. Xaala wax na ni, xaala wax na rasulullahi suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xewal te musal ko. Iza ntaha saa yoon jeexalee ahadukum kenn si yéen ilal majlisi jotaay fa yusallimu nay nuyoo, fa iza arada bu bëggee an yaqumu mu jug fa yusallimu nay nuyoo, fa laysati ula njëkk bi nekkul bi àq gënul minal aaxir bu mujj bi. Muttafaqun alayhim, ñëpp si dëppoo. Fadlu sikan ngëneelu sika. Xaal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni alkalimataani ñaari baati ngi nii, xafiqataani yu oyof ala lisaani ci làmmeñ, saqilataani yu diis fi misaani ci ay balaas, xabibataani yu tedd ila rahmaani jëm ci Yàlla. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahu alazim. Pexem saytaane, saytaane mu ngi ci nit ñi waaw. Ku bëgg a baax mu ne la roof, bu la wegee nga yéeg suuf, mbarum kaamil la mooma ëlëm. Bu la gisee nga bëgg a baax mu defi pexeem yàq sa mbaax. Loo mas a def ci lu baax mu yàqu, doo am mukk payam. Da lay dikkee jëmm ji yiw, nga foog ne daf la yéene yiw, làmmeñ wa du ca wax lu yiw. Dawal Iblis dafa lëndëm. Bismillahi rahmani rahim. Ajabani xayru baaxin fii xattaaba kulli waraaxa bi maali xaad aqtaaba li wajhin ma famda sabiqi lana faraqtu waxwaka walam lu ma xaaba bixtu lazi laysa yanxuni wali badani wali yuqalliduhu man kabba fahaba ila siwaaya alxida tanhu bima mahum wa bi yusafi ilahi aldahr albaba qulubu man lam yuhibbuni ala wajjalin wala yuraxuna ma ramu wala albaba yanqaadu li kullu ma ramun kiramun munan wallahu raqa bima li xaada aqraba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamu ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Widaan tàggu naa leen sunu yaay yi, tàggu naa leen sunu baay yi, tàggu naa leen samay ustaas, tàggu naa leen samay xarit ak ñi fi teew. Jàmm ju sax ak i xéewal, Yàlla buur bi dolli nu ko fii. Li fi neex moom du fi jeex. Kon ma tàggoo fa widaan ila liqa ba beneen yoon.
Bismillahi rahmani wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Suratu Sarxi makiyatun. Bismillahi rahmani rahim. Alam nasara laka sadraka wa wada'na anka israka allazi anqada zuhraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na: almuslimu jul man salima almuslimuna, mooy ku musal jullit ñi, bilisaanihi, ci làmmiñam, wa yadihi, ak loxo. Muttafaqun alayhi, ñépp ci dëkk. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu neen sama tool moo di téereb Yàlla bi, ku ci nekk ko yëgee ak bu ko yëgul gërëm nag. Fa widaan tàggu naa leen sunu yaay, tàggu naa leen sunu baay, tàggu naa leen samay xarit ak ñi fi teew. Jaamu ju sax ak i xéewal, Yàlla buur bi dooli ñu ko fii. Li fi ne moom du fi jeex. Kon ma tàggoo fa widaan ila liqa ba beneen yoon.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أيد رسوله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه صلى الله عليه وسلم بالآيات البينات واختصه بالفضائل الكثيرة والكرامات وصطفاه على جميع المخلوقات رحمة للعالمين وقدوة للسالكين. والكرامات وصطفاه على جميع المخلوقات رحمة للعالمين وقدوة للسالكين إلى رب الأراضي والسماوات، إلى رب الأراضي والسماوات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما. وبعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الشيخ إبراهيم جوب مسعري وله فيه أيضا: راقمته بهر عطايا ببهر مقتدب، المكي أحمد من خادنا إلى الأدب، من أداء كل دجى واحتوى على العرب، عم جوده الفقراء فانتقى أزل صعب، فاعتلى بما عجز غر عنه من رتب، قد غم أقو نسبي فاخر أقو خسب، لا نذير للوزر ندب خارق الخجب، الخديم للمدني مهيمن العربي والولي الوزري قطب كاسف الكرب. زاديا من أتى ينبهنا بالهدى وبالكتب فاهتدى به جهلا واعتلى بلا تعب. يا إمام مجتهدي يا همام منتخب، زادي امتداهك عمري به فدا عربي، قد رفعت لي رتبي قد وهبت لي رغبي، لم تزل لنا وزرا دافعا لذا قدمي، قد رفعت لي قد نفع لم تزل لنا وزرا دافعا لذا قدمي، زادكم على ملك قد نفى بكم ودبي. Yéen gaa yi, maa ngi dellu sant Yàlla tey muslu lépp lu xaraam du Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naa sant rabbul arsi, julli ci lamin te muslu yiñ xewal ci suñu bii xarnu ngir fàtte Seex Bamba ak Maam Cerno. Góor ak jigéen ñépp nga jam Ndakaaru, ànd ak ñu bon ña fàtte Tuuba ak Daaru, di wuti xaalis ak warum métier, fàtte borom diine te fàtte gàcce. Ku ci deful jàng ak liggéey ak julli mu di sa métier, bis ba duñ la jàlle. Seex Bamba noon na jamonoy baleesa lu juddu gannaawam du roy Iblisa. Muy góor la muy jigéen la, war nay tuubi ci suñ borom te naan ko tuubi ruubi.
Ngir ku ci tuubul abada ba faatu, du texe, duñ ko ramm te dootul yaatu. Tubtu ilallahi wa li rasuli, man reccu naa lépp balañ maa suuli. Moo tax ma jóg di waarey dénke, ngir xarnu bi xewal yi mën naa sànke. Xam naa du tax sax ndaw ñu bon ñi waaru. Samaytuha wasiyatu niswaani wa kulli aafilin mina shabaani. Xam naa du tax sax ndaw ñu bon ñi waaru, waaye du tee may waare ngir ak naaru. Kon nag danaa wax ba samay xibaar siiw, bañ xam ne bëgg naa lu baax, lu baax a néew. Ab xaj bu mat kenn mënu koo teree mbaw, ku tàbbi si toolu boroomam mu nan la mbaw mbaw. Ku ruur ci lislaami Sëriñ Tuubaa ji, wala nga bañ Alxaaji mbaa jumaa ji, dem góor la wala jigéen la, maa lay xiiru màtt la mbaw la ba ca Fuuta Tooro. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, fils de Sëriñ Mouhamadou Bassirou Mbàkke, en 1895 à 1966, Ibnu Khadim Rasoul. Serigne Mountakha Mbacké est devenu le troisième petit-fils de Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, chargé de poursuivre l'œuvre du fondateur de Mouridia et succède à Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, rappelé à Dieu dans la nuit du mardi le 9 janvier 2018. Serigne Mountakha Mbacké est né en 1933 à Darou Kayel, près de Mboul. Éducateur, Serigne Mountakha a ouvert le Daara les homonymes de Sokhna Diarra Bousso, mère de Serigne Touba à Porokhane. Serigne Mountakha Mbacké a été homme de confiance de Serigne Saliou, de Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké et de Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, le huitième nouveau khalife général des Mourides. À lui placer son magistère sont le signe de l'éducation qui est quasi obsessionnel dans lui son projet d'une université islamique. Almutawajjihu maakum, ki doon waxtaan ak yéen, bintukum, seen doom la, Ami Jeey, wa bintu aqikum, di seen doomu mbàkk Abdullahi Jeey wa Maam Gey Sarr. Astawdi'ukum, maa ngi leen di tàggu, wa ad'u llaha lana, ma leen di ñaanal Yàlla, an yajalana, mu defal ñu, umran madidan, fan wu gudd, maa sihatil badani, ànd ak wér gi yaram, wa rizqan waasi'an, ak wërsëg bu yaatu, mubarakan te barkeel, mubarakan te barkeel. Sëriñ Muntaxa, Seexuna Muhammadul Muntaxa Mbàkke, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Ota ak mala ba mu mottali naali fi fekk, wa bada ba mu commencé waat ay naali boppam, wa kamala te mottali ko, ila abadi abat, ba faw mi commencé li mottali te ñu ànd ko ak moom. Amin. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te
Kon boog ba na gën déwén ci jàmm ak salaam, au revoir, ba na gën déwén ci jàmm ak salaam, ciao ciao. Jaar ci beneen xale bu ñuy wax.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lazi faqaha man arada bihi khayran fi din wa rafaha manasilan hulama'i fawqa alalamin, wa salatu wa salamu ala rasulihi mahmud hudan li alamin wa khudwatun li hamili wa hujjatan ala ibadi ajmahin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Amma ba'du, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Isa waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kazibatun xaafidatun rafi'a. Isa rujjatil ardu rajja wa bussitil jibalu bassa fa kanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan salasata fa ashabul maymanati ma ashabul maymana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama wa sabiquna sabiqun ulaika muqarrabun fi jannatin na'im sulasatun min al-awwalin wa sulasatun min al-akhirin ala sururin mawduna muttaki'ina alayha mutaqabilin yutafu alayhim wildaanun mukhalladun wa akwabun wa abariq wa ka'sin min ma'in la yusaddi'una fiha wala la yusaddi'un wa akwabun wa abariq wa ka'sin min ma'in la yusaddi'una anha wala yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyaru wa lahmin tayrin mimma yashtahun hurun 'inun ka'amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun wala yusaddi'una fiha laghwan wala ta'thiman. Salaman salaman fa ashabul maymana ma ashabul. An Jaabir ibn Abdullahi, jëlee nañ an Jaabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm, xaala mu wax: ittaqu zulmun, ragal leen tooñ, fa inna zulmun, ndaka tooñ, sulimaatun, ay lëndëm lay doon, yowmal xiyaamati, bis yowmal xiyaam. Wa taqu suha, ragal leen nay seen bopp, fa inna suha, dina nay sa bopp, ahlaka, alagoon nañ, man kaana, ñi nga xam ne nekkoon nañ, xablakum, di ñu fi jiitu, wa xamalakum, ñu gàddu, ala an safaku, ñuy tuur, dimaahum, seen deret, wastaxlu, ñu daganal, maxaarimahum, li Yàlla xaraamal. Bis Bismillaahi rahmaani rahiim. Xasida bii may waajtal Sëriñ Tuuba moo ko tënkee siyaar. Yaa man bi am daahin taxtiini yal busaru, yaa Mustafa yaa Rasulallahi yaa basaru, sala alayka bi taslimin bila adadi baaxin xadimun lahu asyaau wal xadaru. Yaa muntaxa yaa raisal akamani maxa, yaa man bi am daahi anni tafa kadari, sala alayka bi taslimin bila nafadi man la sharika lahu inhu muftadiru. Yaa murtaba yaa imam mursalina maxa, yaa man li xidmatihi ma hisu aftadiru, sala alayka bi taslimin bila kadari man jaada lii bika fi daarayni yaa basar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifu wa salaatu ala mursali walhamdulillahi rabbil alamin. Ndaw sama gis sa wax bu mbuur yiw na tey, baat ba neex du soxna ba tóor. Ndaw su mel ni soxna ba tóor moo raw poson du yokku toor, du def lu baax cey ba tóor, wu jeedu gaaf cam ba tóor. Nit ñaa ngi baax di jéema buur, di wut ngërëm ci Yàlla buur, ak bu seen jëkkër bu mel ni ba tóor, mel ni Mariyatu moo gën ba tóor. Moo ngi jéem lu baax di waññi ba toor, gaynde gu tax la moom ba toor, déggu jat du moytu toor, bu gisee lu baax xol ba di fuur. Yal na ma Yàlla musal ci soxna ba toor ak kii fitnaal jëkkëram te mel ni ba toor. Soof bon siis moo di melee ba toor. Lii mari la rek bu ma doon tuur, bu ne ma cam tax nga teg ma toor. Man Ahmadu rek mooy sama géer, di sama xol, di sama docteur. Fa wi daa xam wi daa xam, maa ngi leen di tàggu. Naskurukum, maa ngi leen di sant, sukuran jasilan, sant bu bàyyeekoo sama xol. Dumtal bil xayri, nekk leen si jàmm. Maadaamati awraax, fekk xob yaa ngi sa xala asjaar si garab gi la liqaa ba beneen daje marata uxra ba déwén ak jàmm, wasalaam.
Allahi taala wa barakatuhu. An Abi Hurayrata, jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla doon xewal te musal ko. Xaala mu wax, xaala wax na rasulullahi, yonent Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla doon xewal te musal ko. Inna Allaha, naka Yàlla, laa yanzuru, du xool, ila ajsaamikum, seeni jëm, wala ila suwarikum, wala seeni melo, walakin, waaye nag, yanzuru, du xool, ila xulubikum, seeni xool, wa amalikum, ak seeni jëf, wa amalikum, ak seeni jëf, malikum, ak seen jëf. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Haza mahlabu afiya. Ya laahu ya alimu anta laahu wa ya xabiru ma lahu asbaahu hal liya min ladunka ma nuhibbu, hal liya min ladunka ma nuhibbu. Ya laahu ya alim anta laahu wa ya xabir ma lahu asbaab hal liya min ladunka ma nuhibbu. Subhaana rabbiya. Dul ma Alxuraan de. Ndaw sama gis sa wax bu mbuur yi na teey ba neex du soxna Batoor. Ndaw su mel ni soxna Batoor moo raw poson du yokk toor, du def lu baax cey Batoor, bu jee du gaaf cam Batoor. Ñi ñaa ngi baax di jéem a buur, di bu ngërëm ci Yàlla buur, ak bu seen jëkkër bu mel ni Batoor, mel ni Mariétu moo gën Batoor. Mi ngi jéem lu baax di wëññi Batoor, gaynde gu tax la moom Batoor, déggul. Mi ngi jéem lu baax di wëññi Batoor, gaynde gu. Ndaw sama gis sa wax bu mbu yi na teey ba neex du soxna Batoor. Ndaw su mel ni soxna Batoor moo raw poson du yokk toor, du def lu baax cey Batoor, bu jee du gaaf cam Batoor. Nit ñaa ngi baax di jéem a buur, di bu ngërëm ci Yàlla buur, ak bu seen jëkkër bu mel ni Batoor, mel ni Mariétu moo gën Batoor. Mi ngi jéem lu baax di wàññi Batoor, gaynde gu tax la moom Batoor, dëggu jat du moytu toor, lu bon a ko neex moom Batoor. Bu gisee lu baax xool dafa fuur. Yàlla na ma Yàlla mu soxna Batoor ak kuy fitnaal jëkkëram ba mel ni Batoor. Soof bon siis mooy di meree Batoor. Li mbal la rek bu ma doon tuur, bul na ma cam tax nga teg ma toor. Man Ahmadu rek mooy sama géer, di sama xol, di sama docteur. Maa ngi sant sama yaay ak sama papa ak sama ustaas seen moro jàngal.
Kon boog bu negeen déwén ci jàmm ak salaam, bàyyi bañ bu negeen déwén ci jàmm ak salaam, ciao ciao.
Wasalaatu wasalaam ala rasuli Mustafa wa xalilihi mutada wa ala alihi wa sahbihi najabai wa tabikhina lahum bi ahsani ma damatin ard wa samsu wa baxdu. Aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Amma yatasaaluna an naba'il azim allazi hum fihi mukhtalifuna. Kalla saya'lamuna summa kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihaadan wa jibala awtaadan wa khalaqnakum azwajan wa ja'alna nawmakum subatan wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahara ma'asan wa banayna fawqakum sab'an wa ja'alna sirajan wahhajan wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjajan linukhraja bihi habban wa nabatan wa jannatin alfafan. Inna yawmal fasli kana miqatan yawma yunfakhu fi suri fata'tuna afwajan wa futihatis sama'u fakanat abwaban wa suyyiratil jibalu fakanat saraban. Sadaqallahul azim. An Abi Hurayrata, jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xaala mu wax, xaala wax na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Laaha, ndaka Yàlla, laa yansuru, du xool, ilaa ajsaamikum, seen jëm, wala ilaa suwarikum, wala seen melo, walakin, waaye, yansuru, day xool, xulubikum, seen jëmm, wa a'maalikum, wala seen xol. Rawaahu, solo na ko Muslim, ku ñu wax Muslim moo ko solo. A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Haza matlabul afi. Ya Allahu ya alimun anta lahu wa ya abiru ma lahu asbahu. Habli min ladunka ma nuhibbu ya ma lahu umur anta rabbu. Wa afina wa tufina wa najjina wa takfina wa kullana ya rabbana bi hurmati ghadi alayhim saliya wa sallima fi saqfi wa kulliya wa fu rabbi siddi ilman. Sadaqallahul azim. Ndaw sama gis sa wax bu mbuur yiw na tey baat ba neex du soxna Batoor. Ndaw su mel ni soxna Batoor moo raw poson di yokku toor, du def lu baax cey Batoor, wujjee di gaaf cam Batoor. Nit ñaa ngi baax di jéem a buur, di wut ngërëm ci Yàlla buur, ak bu seen jëkkër bu mel ni Batoor, mel ni Mariyatu moo gën Batoor. Mu ngi jéem lu baax di waññi Batoor, gaynde gu tax la moom Batoor, déggu jaddu moytu toor, lu bon a ko neex moom Batoor, bu gisee lu baax xol ba di fuur. Yàlla na ma Yàlla musal soxna Batoor ak kuy firnaa jëkkëram te mel ni Batoor. Soof bon siis moo di ma lay Batoor, li mbalit la rek bu ma doon tuur, bul ne ma cam tax nga teg ma toor, man Ahmadu rek mooy sama géer, di sama xol, di sama docteur.
Kon ñu jaar ci beneen xale bu ñuy wax Serigne Fallou Gueye.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ملك الحق المبين مدبر الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على رسوله المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمون لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من مؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من مسلمين وتركنا فيها آية للذي يخاف عذاب أليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده في اليم وهو مليم. بسم الله الرحمن الرحيم. An Iyaad Ibnu Jumaas, jëlee nañ fi Iyaad Ibnu Jumaas radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm. Xaala mu wax, xaala wax na Rasulullahi, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla doole xewal te musal ko. Allah, naka Yàlla taala mu kawe mi, awhaa waxyu na ilayya fi man an tawaada'u, ñuy suufe suufelu di wàcce suñ bopp, xataa laa yafxara, ba du puukaru, ahadun kenn ala ahadin si Kisra, wala yabxiya ba du beew ahadun kenn ala ahadin si Kisra. Rawaahu Muslim, Muslim moo ko solo. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw saara, yaa maahiyan an qadimi qablu ashaara. Naadaaka fil barri ba'da bahri xaadimukum, wal yawma qulta lahu billahi ma axtaara. Akramtahu bi xiraa amnin wa takramatin, fa xaasa an jumlatil aswaa'i astaar. Xalaytahu an siwa ridwaan qablu kama xalaytahu min daarayni mibraara. Bika antaha sayruhu lillahi murtadiyan ankum wa qad haasa anwaaran wa asraara. Amantahu min saqaa'i faa'idan abadan xillan wa hibban lakum laa yadxulu naara. Naalal muna ma sawa ma ba'duhu kadrun min mustari min hundul bahri dinara. Minhu istala Allahu haysu intahat abadan kama lahu gaada ma yahwa aw taara. Wala lainu bi yasin minhu munsarifu wa kullu ma fihi durrun daba aw taara. Li xayrihi yantaxi iblisu fi abadin kafaahu rabbuka tahminan wa kada. Anta nabiyyu rasulul Mustafa alama
Alayka alladi tafdilu xaddara inni rajaluk ya xayra wara abadan alayka sallam man kulli lahu sara salla wa sallama baqin la sharika lahu alayka ya man bihi luqutan sara li xutta matlabati qadayta li arabi ma عني قبل اليوم أو سهرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Lañ defoon gaay ga mun yonen ba misaal ma war na am ci gaayi Bamba. Waaye France not nañ góori Sénégal, ñii ñu fetal, ñii ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far di dem ba faatu, ñi joxe seeni ngàndaay ne ndax ñu yaatu. Fom nañ saamu muti sa réewu soose, yóbbu Gabon boole koog Birama Siise, taalal ko fur bañ daalal ke blanche, def ko ca biir la axaw la biir France. Ñu génn lam da julbe réewu Ñooro, rey Maki doom ja jël Fuuta Tooro. Ñu dellu rey almaami Abdou Bukar Ahmadu Seex, jàpp Abdou Xaadar, ñu jàpp rakam almaami Xaali Bookar, yóbbu Gabon doom ña ñu won ko puudar. Ñu génne Albureeki Samba ci alaaw fu grand yéen penku ne leen ma waaw waaw. Buuri Kajoor ya fi newoon ca baawa ñoo leen tuxal xëy taxawal ci waawa, raatale doomi buur ya woon fa Saalum, raatale si Gànnaar taxaw ne maalum. Sëriñ sa woon diggante Waalo Njaamur, ñu jàpp leen kenn defatul ab jaamur. Ay na sëriñ Makka Birama Xaadir ñoo ko ne caste moo rawoon kuy xaadir, sëtu Maxtaar Ndumbe ma sancoon Kokki, Ahmadu Aminata ñoo ko sanc. Nañ jéem a dëddu àdduna ak mbonam ga, xam na waaju xaay wala xaayam nga duniyaa di tiisu gaaya jëm sa Yàlla tey xàjjana yéefar yi weddi Yàlla, ku weddi seetal Ahmadul Mbakki yu bam laata dun Ahmadul Mbakki yu noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari. Sandan ma yaa nga nan ko Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar muy bëgg a mel ni daaru, ñu daal di koy jalax mu wéy Ndakaaru. Soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax yi mbar ma wax waaru. Ida zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa zabuta taarat il ajhaari bi maahi nafsi walakin zabani maahi. Noonu yaa ko génne foofa yóbbu galwa, mu sax juróom-ñaari at ci balwa. Dem na ko Naakiri bari ma yomba te musta yox yoxi ba del si Tuuba, kasoog fital mbaa karaba mbaa jaasi du tee Sëriñ Tuuba di way ci naasi. Mu ñëw ñu fob quartier boole kak mbaaxaan ci kawi tuuma lépp def ay caaxaan. Ngal doole Bamba du moroomu kàccoor nga xitukal deefu ko bengal woccoo yen mañ yenoon xutbaya ak abdaaya te xattanuñ ko moo ko fob raw gaaya dangañ di way te tawatul balaaya suratul laxwaami la xam ci laaya. Sëriñ si naaxit lañu Bambay kaamil mbar yëpp suq lañ na Bambay kaaba. Man zakka fi zalika fal yu jarribi wa man yu jarribu ba abi taxarrubi. Jaaraam Maam Si Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabet dëggam yonen ba. Xandeer akub dërëm akub diinaaru ñoo yem fa dam te duñu may day naaru. Bamba ko bal moo di doonay rasuulu, moo ñeme mooy kenn ku wecci mbooloo. Waxiila rubba rajulin ka alfin wa rubba alfin qiimatin ka uffi muhammadun fardun yafuuqu tasmiya wa faaqa jabu wa daaya muhiya. Sëriñ bi jam soo ca xiyaas mu yees ko te moom place boo ko wutal mu fees ko. Si Abdou Khadre est né le troisième jour du mois de Muharram de l'an 1914 au village de Dab. Il reçut à l'âge de 5 ans sa première formation coranique auprès de Serigne Abdourahmane Lo Ndam Dara Alimul Habib. Mais c'est à Guédé, à quelques kilomètres de Touba, qu'il achève sa formation dans le domaine des sciences islamiques. Le classique et Imam Ratib de Dakar, El Hadji Maodo Sy l'avait surnommé imam des imams. Après la religion Fallou Idrissa, à la période du vendredi, à la grande mosquée de Touba, Serigne Abdou Khadre Mbacké, appelé aussi Borom Bagdad. Abaawunal Karim, suñu papa yi tedd yi, wa ummahatunal karimaat ak suñu yaay yu baax, asaatiisun nujabaa ak suñu ustaas yi jàmbaar wa zumalaa latifa ak suñu dëkkandoo yu baax. Fii huna fii ati mu la tëjee ilaa amil muqbal baat biir ñëw incha Allah bu neexee Yàlla.
Kon boog.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة الأيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ملك الحدوث السلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام ومصباح الظلام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بالإحسان إلى تهاهبة لليالي والأيام وسلم تسليما. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xaraja génn na Cheikhul Xadimi Serigne Touba radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm, min Touba bàyyi ko Touba,
Ila Mbàkke Baari, jëm Mbàkke Baari, yawmu sabti, di bisub samedi, saani mina sahri zawal, 2 fan ci weeru kori, sanatun 1312 hijriya, ci atum 1312 ci gàddaay gi, al muwaafiq 29 mars 1895 miladiya. Wa baqiya, mu des, allazina, ñooñ nga xam ne, kaanat, nekkoon na, tarbiyatuhum bil xidmati, mu leen di tarbiya ci liggéeyal sëriñ bi, fi Tuuba, ci Tuuba. Fa taahaba, ñu ñëw, kasirun, ñu bëri, minal muridina, ci muridi, liltihaaqi bi cheikhi, ngir ñu dajeek sëriñ bi, fi Jolof yi, sa Mbàkke Baari Jolof. Wa baayahu, mu jaayante, Cheikhul Qadim, Cheikhul Qadim, amiru mantaqati Jolof, buur ba Jolof, Samba Lawbe Njaay. Min asbaabi baatinihi, bokk na ci sekkere baatini, li safari Cheikhul Qadim, ci tukkib sëriñ bi, radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, ijabatullahi taala, nangub Yàlla bu kawe bi, li daawatihi, si ñaanam, wa maqaamaatu lati, ak ay maqaama yoo xam ne, kaanat, nekkoon na, yatatallamu, mu koy feeñal, ilayha, ca Seexul Qadim. Hiya, maqaama yooyu, wusoolu, àgg, ila kamaalil imaani, ci imaan bu kenn mës la egg, wa kamaalil islaam, ak islam bu kenn mës la egg, wa kamaalil ihsaan, ak ihsaan bu kenn mës la egg. Te mooma at la Bamba sañci Baari bi izni xaaliqil baraaya baari. Fekkoon na taalibe ya gor fa weela, mu romb gor ba, gor ba Yàlla yeela. Ba mu amee 5 weer fa Baari, di dugg xalwatu di ñaan lil baari, seytaane dem ruuxale ko ak nasraani, ne leen jihaad lay fexe fi Suudaani. Tubaab ya yónnee wisit lu kër ga, di seet balak doom, gis fa téereeg warga. Te mooma at la Yàlla xar seen xol ya, des saragal Seex Bamba soppi xel ya. Te mooma at la Yàlla xiir borom Ndar, mu woo Sëriñ Tuuba mu wuy ji leen Ndar. Bamba yebal Maam Ceerno Ibra Faati, muy wuy ji Ndar di niroog gaynde baatin. Ñu boole koog waa jiñ naan Demba Kebe. Tubaab ba naa leen Bamba lay fabi ebe. Ba mu demee Ndar noon ba yër leetar ba, ne leen garab banqaas yaay tiitar ba, danaa folli banqaas ya, déjji mboot ba, sànni ci àll ba, tasaare tool ba. Ma Abduloo kalaame koog borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr mu dekke barbar. Jootoo ko lambe jilbe buuram Ñooro, ba Cheikh Malik bay maamu Ñooro, ba Cheikh Abdul Qadir Tijaani, Mahari Samba Sadio fi jiiraani. Te mooma at la tente noor kalaame Seexi Bawal ngir bëgg a fay islaami. Jarbaat bi moo jébbal woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. Seex Babacar Jaañ Njaay, Sëriñ Mor Maane, Sëriñ Ali Juuf ñi lee ko daane. Keroog dalee na woo fa pencab lambaay, danaa leen tàqale ak i laxasaay. Keroog dalee na boole sorti wërmbal, ñi kenn kenn far ba jàngay darbal. Muy bocc ay kabar di feeñal damm, di boole door ak yow amul far jàmm. Te naan ba leen Cheikh Bamba, Bamba rendi, murid yëpp ña nga naan ba mandi. Murid ya naan ko Bamba nas na ruuyi, yow mal alastu yow faral tey nooyi. Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba, ne ko dangay kàcc, dañuy dem Tuuba. Folli la tey tekk sa nomba tànk, moo gën a yomb li nga wax noo lànk. Dagg na pes penc ma daal di jaxasoo, murid ya xaaju mbër ma daal di laxasoo. Murid ya ñëw Tuuba xibaar ko Bamba, mu xëy ne ñaanal leen ko tas naa jal ba. Ceddo ya dem kalaame ko ak borom Ndar, mu naa leen da ngeen mokk ba mel ne aw dar. Te mooma at la tente noor Ndar meelu, boobee la rey Musaa mu ne wëndeelu. Keroog la gàddaay wuti réewam Ñooro, di fekki lam de jilbe gaaya leeru. Ba mu demee ba weesu réewam Saalum, ñu wër ko mbër ma des si faf ne maalum. Keroog la fekk Seex Bamba ngir tuubal ko, Seex Bamba naa muriiti ngeen jéggal ko. Te mooma at lañ ko woo mu dem Ndar, mu sewalante ñëw këram daat kay dar. Mu dellu bañ tubaab ba far nandal ko, kaasu poson malaaka far mandil ko. Te mooma at lañ génne seex ya Tuuba, di aaye jël ya di aaye tool ba. Taalab sëriñ ba daal di fay fa Tuuba ak Mbàkke cayta ya ko wuuteeg booba. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibrahima Fall, surnommé parfois Cheikh Ibra, né dans la province du Ndiambour vers 1855 à Ndiabi Fall, est mort en 1930, est un religieux mouride. Il porte le nom de Baboul Mouridine, la porte du mouridisme, fils de Modou Rokhaya Fall, grand érudit de l'islam au Sénégal, et de Mame Seynabou Ndiaye. Mame Cheikh Ibrahima Fall descend en ligne directe de la famille royale du Damel de Thialaw Atman Fall, de la noblesse guerre du Kajoor. Il professe la foi de son marabout, à savoir l'islam, l'autre credo d'Ibrahima Fall et le travail productif qu'il avait élevé durant d'action pieuse. Il étudie à l'école coranique de son père Ahmadou Fall et achève sa formation auprès d'autres maîtres théologiques, fiqh et tafsir et la grammaire ou la rhétorique. Sa rencontre avec Cheikh Ahmadou Bamba marque un tournant important et spirituel dans sa aventure spirituelle. Il renonce à toute prétention à la chefferie
Il renonce à toute prétention à la chefferie vers les besoins de la communauté mouride. Il est un soutien financier important pour les mourides et pour la voie du mouridisme, auquel il dédie sa vie et sa fortune, sa contribution à l'expansion du mouridisme. Et tel qu'on peut dire que si Ahmadou Bamba était l'âme de la concepteur, inspirant de la voie, Fall était Azizma Labra sacré la Seville, disparu en 1930 dans la région du Diourbel. Il est inhumé à Touba auprès de son maître spirituel Ahmadou Bamba. في هنا أستودعكم فلتمسكوا بسنن المختار وسنن الصحابة الأخيار فاستعملوا بها يا إخوان نلتم سلامة مع رضوان. الحمد لله الذي على التمام ثم سلمان مدى الأيام على رسول صاحب الأعمام وآله وصحبه الأهلام ومقتدي بهم من الإخوان ما دامت ورق على الإحسان. والسلام علينا وعليكم السلام.
Waaw, ma ne.
الكامل في أسماء الحسنى وصفاته العليا، والصلاة والسلام على رسول المصطفى وخليله المجتبى وعلى آله وصحبه النجباء وتبعنا لهم بإحسان ما دامت الأرض والسماء، وبعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سورة الجن مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وإن تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وإنا ظننا أن لن يقول الإنس والجن على الله كذبا وإنه ظن كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وإنا كنا. صدق الله العظيم. An Abi Hurayra, jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Laysa sadiidu, nekkul jàmbaar, bi sur'ati, si gaaw a mer, innama sadiidu, naka jàmbaar, allasi, mooy bi nga xam ne, yamliku, mooy tee, nafsoo, boppam, hinda adabi, saa yu mere. Rawaahu Buxaari yu moo ko solo. Yéen jàngkat laa di waar, na ngeen laxas ba dem Kajoor. Yéen jàng leen ba mel naar. Xam Yàlla moo gënub dërëm, xam Yàlla moo gën a baax si jaam. Xam Yàlla jar na jël sa doom joxe ko ñu def ko ni jaam, bu fa jógee jotub cëram. Ndax su xamee ba xam ku wóor te xam-xam ba barke am na ngóor, boo ko gisee mu mel ni buur, fu mu yenn am fa junne dërëm. Wa ba'du kulli haasi, ginnaaw lii lépp, naskuru aba una, nañ sant suñu baay, wa ummahaatuna, ak suñu yaay, wa asaatisuna, ak suñu usaas, sumulaatiha, ak suñu xarit ak suñu am di jaam. Allahuma, yow Yàlla, anzir, na nga wàcc, xale na suñun barakata, barke, wa afiya, afiya, maasatan badani, ànd ak wér-gu-yaram, waasiya, yaatalal, umrana, suñuy fan, waasiya, yaatalal, umrana, suñuy fan, wasil, guddalal, umrana, suñuy fan, wa umra Cheikh Mouhamadou Muntaha, ak ati Cheikh Mouhamadou Muntaha, xalifatul am taalibi muridin, wa axiri daawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon boog ba negeen déwén ci jàmm ak salaam, au revoir. Ba negeen déwén ci jàmm ak salaam, bye bye. Ba negeen déwén.
الحمد لله علي أعلى الكامل في أسمائه الحسنى وصفاته العليا، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وخليله المتبع وعلى آله وصحبه النجباء. وتقبل هذه أبيات مني وأدرى عزامات ذات آمين. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه آية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. An Abi Hurayrata, jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, anna Rasulullahi, naka yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dolli wel te musal ko, xaala mu wax: laysa sadiidu, nekkul jàmbaar, bi sur'ati, si gaaw a mer, innama sadiidu, naka jàmbaar, allazi, mooy ki nga xam ne, yamliku, nay téye, nafsahu, boppam, indal xadabi, saa yu mere. Rawaahu, solo na ko Buxaari yi, ko ñu wax Buxaari yi moo ko solo. Rabbi bima yasraqul asona xat faja bi jaahi afdali man lillahi xallaja.
Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuran sati'an mala. Muhammadun salawatullahi fi abadi alayhi fi hasbihi kulli bihi kala. Ad'u ilahi lazi khamman mahibahu li jumlatil khalqi ma yaxtaru ma bara. Najaytuhu jalla awaman wa karramani takrima hadin wa kulli min daga. Rahmanu hab li jami'il khalqi rahmatan man yughni an sharri man qur'ana wa khara. Wa tulmatan Mustafa an kulli mafsadatin wa tarqa min khalqi ya hadiyan rada. Ya malikal mulki ya man jalla an hawadi irqal jami' kharwara ya hadiyan rada. Ma khawtu ma halla halbu min dararin bijahi afdal man lillahi khallaja. Yéen jàngkat yi laa di waar, na ngeen laxas ba dem Kajoor. Yéen jàng leen ba mel ni naar. Xam Yàlla moo gën a dërëm, xam Yàlla moo gën a baax ci jàmm. Xam Yàlla jar na jël sa doom joxe ko ni def ko ni jàmm. Bu fekk jógee jotub cëram, ndax su xamee ba xam ko wóor te xam-xam na barke am na nguur. Boo ko gisee mu mel ni buur, fu mu yendu am fa junney dërëm. Wa ba'du kullu yi gannaaw lii lépp, naskuru abauna ñu seen suñu baay, wa ummahatuna suñu yaay, wa asatisuna suñu asaasi, zumalaay suñu xarit, suñu am di jàmm. Allahumma yow Yàlla, ansil nga wàccee alayna suñun barakatan barke, afiyatan am afiya, maasiatal badini at wér gu yaram, wasix yaatalal umrana suñu fan, wasix yaatalal, wasix yaatalal arzaquna suñu wërsëg, watil guddalal umrana suñu fan, umra Cheikh Mahamadul Muntaxa, ati Cheikh Mahamadul Muntaxa xalifatul am taalibatul muridin. Aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaye tàccu leen ma Seex bu baax a baax waaye ku jullit na ko tàccu, ku dul jullit na ci maandu, ku jullit na ko tàccu, ku dul jullit na ci maandu. Kon yaa si benn xale bu ñuy wax Ami Ndaw Diouf, tàccu leen ma Ami Ndaw Diouf bu baax a baax waaye. Fi ka yaaman nga fi ka yaaman nga fi ka yaaman nga wax leen àll wan ami dikkal waay, a dikkal tari waay, a dikkal tari waay, a dikkal tari waay, a fi ka yaaman, a fi ka yaaman, a la fi ka yaaman. Doy na sëkk, dafay guddi dañuy ñibbi.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه من أراد به خيرا في الدين ورفع منازل العلماء فوق العالمين، والصلاة والسلام على رسوله المبعوث هدى للعالمين وقدوة للعالمين وحجة على عباد أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو العزيز الغفور. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. والذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمع لها صيحة وهي تفور. صدق الله العظيم. An Jaabir ibn Abdullah, jëlee nañ ci Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm, anna Rasulullahi, ne ko yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla doo xew tam saw ko xaala mu wax: ittaqu zulma, ragal leen tooñ, fa inna zulma, na ko tooñ, zulumaatu ay lëndëm lay doon, yawmal xiyaamati, bisi yawmal xiyaam. Wa taqu suxa, na ngeen maytu ne seen bopp, fa inna suxa, naka nay sa bopp, ahlaka alagoon nañ man kaana ñi nga xam ne nekkoon nañ xablakum di leen jiitu, xamalakum ñuy gàddu ala asifa ko ñu tuur dima axoo seen deret wa taxaloo ñu dagana maxaarima xoola Yàlla araamal. Rawaa solo na ko Muslim, ko ñu wax Muslim moo ko solo. Bismillahi rahmani rahim. Xasida bi may waaji tan Sëñ Tuuba moo ko tënkee siyaaratul yaa man bi amdaihi tatin ya busar ya Mustafa ya Rasulallahi ya basar salla alayka bi taslimin bila hadari baqin qadimun lahu asya wal hadaru ya muntaha ya rais akramina maham ya man bi amdaihi hani tafakadaru salla alayka bi taslimin bila nafar salla alayka bi taslimin bila nafar من لا شريك له واسمه مقتدر. يا متبع يا إمام المرسلين مهم يا من بأمدائه غني تفاكدر. صلى عليك بتسليم بلا نفد من لا شريك له واسمه مقتدر. يا متبع يا إمام المرسلين مهم يا من بأمدائه غني تفاكدر. صلى عليك بتسليم بلا قدر من جاد لي بك في دارين يا بصر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ndaw sama gis sa wax bu mbuur yi na tee baat ba neex du soxna Batoor. Ndaw su mel ni soxna Batoor moo raw poson di yokku toor, du def lu baax ci Batoor, bu jee du gaaf cam Batoor. Nit ñaa ngi baax di jéem a buur di wër ngaram ci Yàlla buur ak bu seen jëkkër bu mel ne Batoor, mel ne Mariyeto moo gën Batoor. Mu ngi jéem lu baax di wàññi Batoor, gaynde gu tëx la moom Batoor, déggut jat du moytu toor, lu ba naka neex moom Batoor, ba gisee lu baax xol ba di fuur. Yal na ma Yàlla musal si soxna Batoor ak ku fitna jëkkëram te mel ni Batoor. Soof ban siis moo di melay Batoor, lii mbade la rek bu ma doon toor, bal na ma cam tax nga teg ma tool. Man Ahmadu rek mooy sama géer, di sama xol di sama docteur. Wi daaxal ma tàggu leen wa wi daaxal maa leen tàggu nas ko roxom maa leen di sant su ko rajo si da sant bàyyi xel sama xol dum tam bi xay di nekk leen si jàmm ba dama to aw raaxi fekk yaa ngi sax ala asiya si garab la liqaay ba beneen yoon maratal uxra ba déwén ak jàmm. Sëñ Muntaxa Mbàkke yaa na fi yàgg tawi, Oustaz Sène yaa na fi yàgg tawi, Oustaz Faye yaa na fi yàgg tawi, Oustaz Cissé yaa na fi yàgg tawi, Oustaz Mor yaa na fi yàgg tawi. Wasalaam.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ملك الحق المبين مدبر الخلائق الأجمعين، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى والصلاة والسلام على رسول وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولو عجل الله للناس استعجالهم بخير لقضي إليهم بأجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا بطغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان ضر دعانا إذا به قائدا أو قائما فلما كشفنا ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. ولقد أهلكنا قرونا من قبلكم لما ظلموا وجاءت رسلهم بينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف ربي عذاب يوم عظيم. صدق الله العظيم. عن إياد بن جماس جلنا إياد بن جماس رضي الله عنه يا نقي قال وحنا رسول الله يا صلى الله عليه وسلم يا نقي تمسلك إن الله نقي تعالى مكايم أو وحنا إلا يسمن أنت ودهم يسوف بني واتسم حتى لا يقرب بكر أحد كان على أحد سكتدس ولا يبقى يبني به أحد كان على أحد سكتدس. رواه صلى كل مسلم وكسل. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مكرم الضيف جارا كان أو سارا، يا ماهيا عن قديم قبل أو سارا، نراك في البار بار بار خادمكم ويا مقتل بالله مختارا، أكرمته بغراء أمن وتكرمة فهوز عن جملة أسواء أستارا، أمنته من سقاء فائسا خليته عن سوار دوان قبل كما خليته من دارا من برارا بك أنت هذا لله متريا عنكم وحدها أنوار وأسرارا، أمنته من شقاء فائزا أبدا هلا وحبا لكم لا يدخل النار، نال منا ما سفى ما بعد قدر منه من طريق من بحر دينارا، منه إثر الله كعش انتهر أبدا كما له قار ما هو أوتارا، ولا الله بيحسن منه منصرفا وكل ما فيه در دبا أوتارا، لقره ينتهي إبليس في أبد كفى ربك تأمين وأقدارا، أنت النبي رسول متبع على من صلى عليك لسي تقدير قد دارا، إني رجالك يا خير ولا أبدا عليك سلام من كل له زارا، صلى وسلم باقي لا شريك له عليك يا من به لقد أنصارا، لقد مطلب قدرت يا ربي ما تاني قبل يوم أبصارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Lañ defoon gaayu gamal yeneen ba misaal ma war naa am si gaayi Bamba, waaye France not nañ góori Sénégal, ñii ñi fital ñii di dugal si Sénégal, ñii gën nga day fari dem ba faatu, ñu joxe seen nga day na nax ni yaatu. Fam nañ saamuut sa réew soose yóbbu Gabon boole ko Birama Siise, taala ko fur ba naan la koy wulaase, def ko si bi la xola bil français, ñu jënd nam da jur ba réew Njooro, rey bakk dem da jël Fuuta Tooro, ñu doon rey at maami Abdou Bukar, Ahmadou Seykh jàpp Abdou Xaarar, ñu jàpp raga at maami Ali
Buukar yóbbu gabang doom ja ci wan ko puutar ñu jénn ar bi rek samba teeraw fukk rajo penk ne dema waaw waaw buuri Kajoor yi fi newoon sa baawaat ñoo leen tuxal xëy taxawal ti waawoon ratana doomi buur yoon fa Saalum ratana Siin gannaaw taxana maalum sëriñ sa woon diggante waalum jàmm ñu jàpp leen kenn defut ab jàmm ay na sëriñ Makka Biraama xaari ñoo ko la tes te morom kii xaari sultan Moxtaar ndeme ma sanjal kokki Amadou Aminata ñoo ko sànki nañ jéema da daaru naa banam ga te xam na waaja xewal xayam ga duniyaa di tee ci gaa yi jëm ci Yàlla te àjjana yéefara weddi Yàlla ku wedda seeti Ahmadul Mbakki moom laa ta doon Ahmadul Mbakki nan yàq génne nekk Mbàkke baari sandarma yangu nan ko Ndar ngay jaari mu jaari Ndar mu bëgg a mel ni daaru ñu daal di koy jalax mu way Dakar soo xale may ñaaru guddi Dakar ba dégg wax jàmbat ma wax nga waaru Isa sakartu zalikan mabita wa zalikan amira wa sabuta taara ila jihaari benn maay nasa wala kin sabaani maay noonu yàq génne foofu yóbbu galwa mu tax juróom-ñaari at si balwa dem na Kunaakiri ba dem Mayomba te mos na yàq ba des si Tuuba ko sa tan mbaa karawaat mbaa jaasi du tee Sëriñ Tuuba di way si naasi yéen man nañu fab kàccee booleng mbaaxaan si kaw tuuma lépp def ay caaxaan nga doore Bamba di moroom kàccoor nga xitu ko des ci mbir gën a moo cër yéen beneen xub day ab daaya taatanuñ ko moo ko fab raw gaaya dangan di way te teewote balaaya sootu laxwaan laam si aaya sëriñ si naqis nañu Bambay kaamil mbër yëpp suq nañu Bambay kaabal man sàq fi saalika fa yu jarribi wa man yu jarribu ba ab taxor bi jaaraam mam si Anta yaagam Bamba yaa taaru yaa tabe tegam yéen ba xandeel akub dërëm akub dinaaru ñoo yem fa daam to demee day naaru Bamba ku mel moo di danay rasoolu moo ñeme mooy kenn ku weccan mboolo wa qiila rubba rajulin ka alfin wa rubba alfin xiimatan ko fi Muhammad fardun yaqoofu tasniya wa faaqa jame wa daaya muxniya. Sëriñ bi dem cooca xiyaas mu yees ko te moom place boo kuute mu fees ko. Te Abdou Khadre Mbacké est né un troisième jour du mois de Muharram de l'an 1980 au village de Ndam. Il réussit à l'âge de 5 ans sa première formation coranique auprès de Serigne Abdourahmane Lo à Ndam Darou Al Moukhabir, mais c'est à Guédé, à quelques kilomètres de Touba, qu'il a initié sa formation dans le domaine des sciences islamiques. Seul qu'il a été imam ratib de Dakar Hadji Maodo Sylla avec son nommé imam des imams a pris la relève de Serigne Fallou en dirigeant la du vendredi à la grande mosquée de Touba. Abdou Khadre Mbacké appelé aussi Borom Bagdad. Ma ne leen tuuti li ma doon wax si Abdou Khadre Mbacké. Si Abdou Khadre Mbacké mi ngi gën a àdduna si 3 fan si weeru Muharram si atum 1980 si village Ndam. Ba mu amee 5 ans la mokkal Alquranu Karim si kanam si Abdourahmane Lo sa Ndam Daaru Al Muxabir. Moo gënoon a bëgg si formation dans le domaine des sciences islamiques. Moom moo jàngal imam ratib de Dakar ak Alhaji Maodo Sylla, ba tey ñu ngi ko woowee imaamul imaam yi. Serigne Fallou Mbacké moo ko joxoon chaque ajuma ñuy jiite jumaay Tuuba.
Tamba yahdi day juble ila àjjana sa àjjana. Wa ma yazaal den mi dan arajil benn yaay yasdiq muy dëgg waaye taxare sidq ba dëgg feeñ si moom xataa yuktuba bañ bindal ko hindallaahi sa Yàlla sadiqan dëgg. Wa yaaka maa leen watandikuloo alkasiba fen fay na kasiba naka fen yahdi da lay jubale ila fujuri si kàccoor ene fujuri nag kàccoor yahdi da lay jubale en naar safara. Waraaxu solo na ko, ku ñëw Buxaari moo ko solo. Rabbi bima yasrahu asmaana fajaa bi jaay afdal man lillahi xalaja hamdulillahi bil karim la sharika lahu wa sada yawma nuran saatan mala Muhammadun salawatullahi fi abadin alay bi isbi kulli bi akala ad'u ila illasi aman mawaibuhu li jumlati xalqiya yaxtaar man baraa naajeytu jalla ahwaman wa karamani takriman hadi min la baraa rahman aw li jami ilqaqi rahmata man yughni an sariya qur'an xara قلت متى مصطفى عن كل مقتلة وترخى من قخيا من جد بدا يا مالك الملك يا من جل عن عوده ارقى جميع الروايا يا هادي الردى ما قطع ما قلب من ضرر بجاي أفضل من لله قد لجأ. Yéen jàngkat laa di waar, na ngeen laxas ba dem Kajoor. Yéen jàng leen ba mel ni naar. Xam Yàlla moo gën a dërëm, xam Yàlla moo gën a baax ci jaam. Xam Yàlla jënd jël sa doom joxe ko ñu def ko ni jaam, bu fa jógee jotub cëram. Ndax su xamee ba xam ko wóor te xam-xam ba barke am na nguur. Boo ko gisee mu mel ni buur, fu mu yend am fa junney dërëm. Wa ba'da kulli si ginnaaw lii la naskuru abaayina ñi nga sant suñu baay, wa ummahatina ak suñuy yaay, wa asaatiirina ak suñuy ustaasi, wa sumalaati ak suñuy xarit ak suñuy am di jàmm. Allahumma yow Yàlla, anzil na nga wàccee alaynaa si ñun barakatan barke, wa aafiya ak aafiya, maa seen ba tey ànd ak wér gu yaram, wasan yaatala, wasan yaatala arsaquna suñuy wërsëg, watil guddalal umrana suñuy at, Moom la Cheikh Mamadou Muntaxa ak Cheikh Mouhamadou Muntaxa, xalifatul am taalibe muridina, taalibe muridina. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salaam.
Kon boog benn kenn si jàmm ak salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه من أراد به خيرا في الدين ورفع منازل العلماء فوق العالمين، والصلاة والسلام على رسوله مبعوث هدى للعالمين وقدوة للعاملين وحجة على عباد أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلام تسليما. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار، علم أن لن تحصوا فتاب عليكم، فاقرأوا ما تيسر منه مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون فاقرأوا ما تيسر منه. صدق الله العظيم. An Abdullahi ibn Mas'ud, jëlee nañ si Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm. Xaala wax na, xaala mu wax Rasulullahi, yonent bi Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli te musal ko. Aleykum, maa ngi leen di dénk, bi sidqi, si dëgg, fa inna sidqa, naka dëgg, yahdi, day jubale, ilal birri, si mbaa, wa inna birra, naka mbaa, yahdi, day jubale, ilal jannati, si àjjana. Wa ma yasaalu, den mi dem, arajulu, benn waay, yasdiqu, muy dëgg, wa yataxara sidqu, ba dëgg feeñ ci moom, hatta yuktubu, ba bindal ko, indallaahi, si Yàlla, sadihun, dëgg. Wa iyaakum, maa ngi leen watandikuloo, wal kasiba, fen, fa inna kasiba, naka fen, yahdi, day jubale, ilal fujuuri, sa kàccoor, wa inna fujuuri, naka kàccoor, yahdi, day jubale, ilal naari, safara. Ma yasaalu, den mi dem, arajulun, benn waay, yu kasib bu fen, wa taxara kasib, ba fen ju feeñ ci moom, hatta yuktubu, ba bindal ko, indallaahi, sa Yàlla, kasiban, fen. Rawaa, solo na ko Buxaari wa Muslim. Li si topp. Bismillahi rahmaani rahim. Xasida bi may waaja tari, Sëriñ Tuuba mu ngi ko tànkee siyaaratu yaa man bi amdaahi taatini ya basaru ya Mustafa ya Rasulallahi ya basaru salaam alayka bi taslimin bila adadin baaxin xadimun lahu asyaa wal xadaru ya muntaxa ya raisa akramina maha ya man bi amdaahi ani tabakadar salaam alayka bi taslimin bila adadin baaxin xadimun lahu asyaa wal xadaru ya muntaxa ya raisa akramina maha ya man li xidmatihi ma xisab tadir salaam alayka bi taslimin bila nafadi man la sharika lahu wa ismu muqtadir ya mujtaba ya imam mursalina maha ya man li xidmatihi ma xisab tadir salaam alayka bi taslimin bila qadari man jaadali bika fi daarani ya basar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ndaw sama gis sa wax bu mbuur yiw na teey baat ba neex du soxna Batoor. Ndaw su mel ne soxna Batoor moo raw posan du yokk toor du def lu baax cey Batoor wu jeedu gaaf cam Batoor. Nit ñaa ngi baax di jéem a buur di wut ngërëm ci Yàlla buur ak bu seen jëkkër bu mel ne Batoor mel ne Mariyatu moo gën Batoor mu ngi jéem a baax di wàññi Batoor gaynde gu tax la moom Batoor déggul jot du maytu toor lu bon ko neex moom Batoor bu gisee lu baax xol ba di fuur. Yal na ma Yàlla musal si soxna Batoor ak kuy fitnaa jëkkëram te mel na Batoor. Soof bon siis moo di melay Batoor li mbali la rek bu ma doon tuur bul ne ma cam tax nga teg ma toor ma Ahmadu rek mooy sama géer di sama xol di sama docteur. Widaan wa widaahan maa leen tàggu naskurukum maa leen sant sukkuran jasina sant gu bàyyi ko sama xol dumtun bi xaari nekk leen si jàmm ma daamata awraq fee xob yaa ngi sax ala asjaari si garab ila liqaay ba beneen yoon maratan uxraa ba déwén jàmm wasalaam.
Wa Anta taxawal. Anta yow tey dangaa noos.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lazi faqaha man arada bihi khayran fi din wa rafa'a manazil al ulama'i fawqa al alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi mab'us hudan lil alamin wa hudwatu lil amilin wa hujjatu ala ibadi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din wa sallama tasliman. Amma ba'du, aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lazi. A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Masalu lazina humilu tawrata summa lam yaxmilu kamasalil himaari yaxmilu asfaara, bi'sa masalu qawmi lazina bi ayati llahi, wallahu la yahdi qawma zalimina. Qul ya ayyuha allazina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nas fatamannaw mawta in kuntum sadiqina, wala yatamannawnaahu abadan bima qaddamat aydihim, wallahu alimun bizzalimina. Qul inna mawta allazina tufiruna minhum fa innahu mulaqikum summa turaduna ila alimil ghaybi wa shahadatu fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Sadaqallahu azim. An Abdullah ibn Mas'ud, jëlee na ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Qaala wax na, qaala wax Rasulullah yonent, Rasulullah yonent Yàlla bi. Rajulun benn waay, yasdiqu muy dëggal, wa yataqara sidqu ba dëgg feeñ ci moom, xataa yaktuba bañ bindal ko andalaa sa Yàlla sadiqan dëggu. Wa iyaakum maa ngi leen watandikuloo alkasiba fen, fa inna kasiba naka fen yahdi day jubale ilal fujuuri ci kàccoor, wa inna fujuura naka kàccoor yahdi day jubale ilal naari ci safara. Wa maa yazaal deen mi den rajulun benn waay yaksibu muy fen, wa yataqara kasiba ba fen feeñ ci moom, xataa yaktuba bañ bindal ko andalaa sa Yàlla kasiban fenkat. Rawaa solo na ko Buxaari wa Muslim. Bismillahi rahmaani rahim. Xasida gi may waaja tari, Sëriñ Tuuba mu ngi ko tënkee siyaaratun. Yaa man bi amdaahihi taatiini yal busaru, yaa Mustafa yaa Rasulallahi yaa basaru. Salla alayka bi taslimin bila adadin baqin qadimun lahu asya wal qadaru. Yaa muntaqa yaa raisa akramina ma'an, yaa man bi amdaahihi an intafa qadaru. Salla alayka bi taslimin bila nafadi man la sharika lahu wal ismu muqtadir. Yaa mujtaba yaa imamal mursalina ma'an, yaa man li xidmatihi ma istu abtadir. Salla alayka bi taslimin bila kadari man jaadari bika fi daarayni ya basam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndaw sama gis sa wax bu mbuur yiw na teey baat ba neex du soxna Batoor. Ndaw su mel ne soxna Batoor moo raw pasan di yokkuto du def lu baax cey Batoor bu jeel gaaf cam Batoor. Nit ñaa ngi baax di jéem a buur di wun ngërëm si Yàlla buur ak bu seen jëkkër bul mel ne Batoor mel ne Mareetu moo gën Batoor. Jéem lu baax di wàññi Batoor gaynde gu tox la moom Batoor déggul jat du maytu toon lu ba ne ko neex moom Batoor bu gisee lu baax xool ba di fuur. Yàlla na ma Yàlla musal si soxna Batoor ak kii finnaal jëkkëram te mel ne Batoor. Soof bon siis moo di malay Batoor li mbali la rek bu ma doon tuur bul ma ne cam tànga teg ma toor man Ahmadu rek mooy sama géer di sama xol di sama docteur. Widaan wa widaan maa ngi leen tàggu naskurukum maa ngi leen sant sukkuran jazilan sant gu bàyyi ko sama xol. Dumtum bi xayri nekk leen si jàmm maa daamatul awraaq feexo bi ak sax alaas jaari ba beneen alaas jaari si garab yi. Dumtum bi xayri nekk leen si jàmm maa daamatul awraaq feexo bi ak sax alaas jaari si garab yi ila liqaa beneen yoon maa tan oxraa ba déwén ak jàmm wasalaam.
Kon boog ba negeen déwén ci
عين بصير نور عليم ما كانوا غائبا عن العيون. ثم صلاة الله وسلامه على إمام المنتقى وعلى آله وصحبه عن ميامين. أما بعد أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله. وإذ قال عيسى ابن مريم وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا ما بين يدي من توراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينة قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا وهو يدعو إلى الإسلام والله لا يهدي قوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم نور عليم ما كانوا مطيع نوره ولو كره الكافرون. صدق الله العظيم. An Muaz ibnu Jabal, jëlee nañ ci Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, anna rasulullahi na ko yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko Yàlla doole xewal te musal ko, xaala wax na laa tasuuru du yëngal xaddama habdi ndëggub jaam yawmal xiyaamati keroog yawmal xiyaam Xan laa yusalu, lu dañ koo laaj, xan arbaxin, ci ñeent yi: xan xumrihi, sa dund, fii ma anfaqahu, fan nga ko jeexalee, waxan sabaabihi, ak sa ndaw, fii ma ablaqahu, fan nga ko def, waxan maalihi, ak sa alal, maa ayna aktasabuhu, fan nga ko jëlee, wa fii ma anfaqahu, ak fan nga ko def, waxan ilmihi, ak sa xam-xam, maa saa xamala bii, lan nga liggéey ci xam-xam boobu. Rawaahu Tabraani, ku ñuy wax Tabraani moo ko solo. Bismillahi rahmani rahim. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fa hookumul xasida abiyatu sifaa'i min kulli daa'in wa husnal gisaa'i min makaa'idil jamii'i ihda'i. Ya rabbi bil Mustafa muxtaar min mudari safihi ummatihi fi bari wal hadari alayhi salli bi taslimin bila hadari fi ali wa sahbi waxtibna min addarari. Qud ummatul Mustafa hamma yajuru lahu siwa ibadatin waxsifhum min assarari wasif li xayrihim seytaani fil abadin wa takfihu kulla ma yastu min albasari wal tasrif daa ahan mardin jamihi bihi wasif lahu mujibatu amru wal busaru wajhal huluba sawil islam fi amanin wa takfihu kulla ma yufdi ila alxarari wa salli da'bin bi taslimin alayhi bima lahu anta man wal tajud bi safin wa durar. Subhana rabbika rabbil izzati wa amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin. Bari malaan bari dërëm taxuta xam sunu boroom de, soli sagar ñeme tilim taxuta réeree sunu boroom. Yàlla kiiraay la def ba daj, bu seexlu woon du bin xaj, ku bëgg a root teel si goj, kon di nga naan ci am ndoxam. Zikrullaahi moo di xoos, xomaakub xol ba mu bees, or weeru koor moo di saraas, ca ngay taxaw ba am ngërëm. Yàlla mbiram ma doy na waar, lum dogalu dafay dëgër. Saxal si laab nangoo zikar, kon mu dogal ko mooy karim. Ñaan rek mooy fenq dogal, di bàkk Yàlla ni ab géwél, boo ko defee mu dal ni bal, loo tawatoon mu dal di am. Personnalité de Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou Mbacké est né en 1915 à Diourbel. Il est le fils de Sokhna Faty Diakhaté. Il vit dans une famille célèbre dans l'apprentissage du Coran. Il fit étudier Coran chez Serigne Alassane Diakhaté, puis chez Serigne Abibou Mbacké, Cheikh Serigne Madem, Serigne Moussa Soum Diakhaté, Serigne Makhtar Dieng de Gindodi. Ma leeral leen li ma doon wax ci Serigne Saliou Mbacké. Kan mooy Serigne Saliou Mbacké? Serigne Saliou Mbacké mi ngi gënee àdduna atum 1915 ci Diourbel. Waajuram mu jigéen mi ngi tudd Soxna Faati Jaxate. Serigne Saliou Mbacké mi ngi bokk ci famille bu ñu ràññee lool ci jàngum Alxuraanu Karim.
Ma ne koo jox addee Serigne Saliou Mbacke, yàlla na nga gudd fan te wér ci barkeb Serigne Saliou Mbacke tabari xewal.
Teel ko Arfan, teel na leen, teel ko noonu. Teel ko noonu.
Ñoo koy bokk de, ñoo koy bokk.
Bul wax, da ngay bàyyi ba coow li dal kay, da ngay noppi ba coow li pare.
Hay, dañuy ñaan, dañuy ñaan.
Waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Faati Jaxate. Serigne Saliou Mbacké mi ngi bokk ci famille bu ñu ràññee lool ci jàngum Alxuraanu Karim. Waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Faati Jaxate. Serigne Saliou Mbacké bokk na ci famille bu ñu ràññee lool ci jàngum Alxuraanu Karim. Bokk na ci ñi ko jàngal Serigne Alsaan Jaxate, Serigne Abibu Mbacké, Serigne Madem, Serigne Moussa Soum Jaxate, Serigne Makhtar Dieng de Gindoodi. Ñooñu ñoo jàngal Serigne Saliou Mbacké. Wa ba'du kullu haza, gannaaw lii lépp nag, naskuru abauna, ñu ngi sant suñu baay yi, wa ummahaatuna, ak suñu yaay yi, wa zatizuna, ak suñu usaas yi, wa zumalaayi, ak suñu xarit ak suñu am di jàmm. Allahumma, yow Yàlla, anzil, yàlla nga wàccee, alaynaa, ci ñun, barakatan, barke, wa aafiyatan, ak aafiya, maa sihatil badani, ànd ak wérgu yaram, wa azil, yaataral, asaquna, suñuy wërsëg, wa atil, guddalal, humrana, suñuy at, wa humra Seex Muhammadul Muntaxa, ak ati Seex Muhammadul Muntaxa xalifatul xaam li taifatul muridin. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كتب الإيمان في قلوب المؤمنين حتى شهادا بعين بصر ونور علم مكان هائبا على عيون. ثم صلاة الله وسلامه على إمام المنتهى وحديم نبي سيدنا محمد مكي، سيدنا محمد مكي، وعلى آله وصحبه عن أيام. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإن أعدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض ليغفر من يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفور رحيم. سيقول المخلفون إذا انتقلفوا إلى معاد تزلها زرنا تبعثون يريد أن يبدلكم لها ولم تبعثوا كذلك حالوا لها من حبل فسيقول بل تزيدون بل كانوا لا يحفظون إلى حليلا. صدق الله العظيم. عن معاذ بن جبل، jëlee nañ ci Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu, yaa na ko Yàlla gërëm, anna rasulullahi, na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa na ko Yàlla doole xewete musal ko, xaala wax na: laa tusaaru du yëngal xadama xaddu dëggub jaam yawmal xiyaamati, keroog yawmal xiyaam, yataa yusala, lu dul dañ koo laaj, an arba'in, si ñeent, an umrihi, sa dundu, fii ma an foo, ak fan nga ko jeexale, wan sababi, ak sa ndaw, fii ma abloohu, ak fan nga ko def, wan hilmihi, ak sa xam-xam, maa sa ilman bihi, xam-xam boobu fan nga ko def. Rawaahu Tabaraani, Tabaraani ñoo ko solo. Bismillahi rahmani rahim. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fa hëkum haza anbiyatu min kulli da'in min almakaidi jami'an a'da. Ya rabbi bil Mustafa muhtar min mudarri safihi ummati fi badri wa hadari alayhi salli bi taslimin bila adadi fil ali wa sahbi atimna min ad-darari. Hud ummatal Mustafa amma yajuru lahum siwa ibadatan wasifhum min as-sarari wasif da'a an mardi jamihi bihi wasif lahum mujibati amru wal busaru wa ja'ala qulubi sawil islami fi aman wa takfihi kulla ma yakhfi ila harari. Salli da'aban bi taslimi alayhi bima lahu intamal wal tajid bi safai wa durari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Doy na waar, lu mu dogalu dafay dëgër. Saxal si laam nangoo zikar, kon mu dogal ko mooy karim. Ñaar rek mooy fànq dogal bi bàkki Yàlla ni ab géwél, boo ko defee mu daal ni bal, loo tawatoon mu daal di am. Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou Mbacké est né en 1915 à Diourbel. Il est le fils de Sokhna Fati Diakhaté, issu d'une famille zélève dans l'apprentissage du Coran. Il fut été coranique, puis c'est Serigne Assane Diakhaté, Serigne Abibou Mbacké, Serigne Madem, Serigne Mor Sassoum Diakhaté, Serigne Makhtar Dieng de Gindodi. Ma leeral leen si ma doon wax ci Serigne Saliou Mbacké. Kan mooy Serigne Saliou Mbacké? Serigne Saliou Mbacké mu ngi gane àdduna atum 1915 ci Diourbel. Waajuram bu jigéen mu ngi tudd Soxna Fati Diakhaté. Serigne Saliou Mbacké bokk na ci famille bu ràññeeku lool ci njàngum alxuraani karim. Serigne Saliou Mbacké ñu ko jàngal bokk na ci Serigne Alassane Diakhaté, Serigne Abibou Mbacké, Serigne Madem, Serigne Mor Sassoum Diakhaté, Serigne Makhtar Dieng de Gindodi. Ñooñu ñoo jàngal Serigne Saliou Mbacké. Wa ba'da kula xësi, gannaaw lii lépp, nasu abauna, ñu ngi sant suñu baay, wa ummahatuna, ak suñu yaay, wa satisuna, ak suñu usa, wa zumalaahi, ak suñu xarit ak suñu am di jàmm. Allahumma, yow Yàlla, anzil, Yàlla na nga wàccee, alayna, si ñun, barakatan, barke, wa afiyata, afiya, ma saqatin badane, ànd ak wérgeera, waatil, guddala, homrana, suñu at, homra Seex Muhammadul Muntaha, ati Seex Muhammadul Muntaha, xalifatu an li taifatu muridin. Oustaz Sène, li nga ma jàngal ba ma xam ko, Yàlla say doom màgg ba dem di ko jàngale ji waat. Wasalaam.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ملك قدوس السلام، وأشهد أن محمد عبده ورسوله سيدي أنام ومصباح سلام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وفرحه أبدا بهذه. وأشهد أن محمد ورسول سيدي أنام ومصباح سلام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Bismillahi bismillahi, ma tudd Yàlla te yéene wax ci njàngum jigéen laa yéene. Njàngum jigéen dañ koo gaafal mu mujj doon luñ nasaxal. Njàngum jigéen yàggul, wax jii day rafetul. Jàng daa war ci jigéen ni say waree ci jigéen. Njàngum jigéen farata la, Yonent wax na ko ci hadis ba: talabul hilmi faridatu ala kulli muslim wa muslimaat. Sàkku xam-xam farata la ci góor ak jigéen, hadis la. Njàngum jigéen ci diine dara gënu koo rafet ci diine. Jigéen su jàngul diine mënta yar njabootam ci diine. Ñaata jigéen a xamul seen farata, mënuñoo sax sangu farata. Ñaata jigéen nañ dox di wër ndax reere yi leen war. Jigéen ju xamul lu ko war du taxawaal du wër. Ku am doom bu jigéen jàngaloo ko dara ci diineem, xamalagu ko, mu dem ba màgg nga may ko, bis ñëw say nawle daje nga mur ko mu sëy, waxtu jot ñu julliloo ko, na muy jàppoo sax xamu ko. Ku diine sax nga xeeb ko, mu rus lool nga lor ko. Semaine bi njëkk gàcc gu rëy te waroon doon noos bu rëy. Xam nga ni yow waajur bi yaa ko lor te yomal xiyaam danaa la weer. Jàmbaari jigéen ci islam wër na njoñ islam. Jigéen ñàkk a saxit ci islam. Xadija defal Mohamed bañ koo joxe islam. Fàttali ko ahlu bayti Yaasir keroog ba yónnee fasbir ahlu Yaasir. Yàlla jox jigéen xaqam ci Alquran ba njukkal ko saar yi ci Alquran. Islam moo ne fatuhuna ujurahuna, dellu wax ne waatu nisa siduhuna. Islam wàccee na ak jigéen, kon ko war a góorgóorlu mooy jigéen. Ma del si jigéen ci soññ leen, jug leen gaaw jàng leen. Waajur itam am ngeen lu leen ci war mooy dugal leen. Jigéen ju ndaw bu ñàkk ba bu jàng diine, góor gu ko am sa njaboot am diine. Jigéen ju ndaw bu xamul tus, góor gu ko takk doo am tus. Jigéen ñëpp laay woo, ñëw leen waaye ñu jàngi gaaw, bu kenn des, waaxu si leen, mag ak ndaw daw si leen. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, fils de Sëriñ Mouhamadou Bassirou Mbàkke, en 1895 à 1966, ibnu Khadim Rasoul. Serigne Mountakha Mbacké est devenu le troisième petit-fils de Cheikh Ahmadou Bamba, chargé de poursuivre l'œuvre des fondateurs dans la Mouridiyya. Ici, Serigne Sidi Mokhtar Mbacké répand à Dieu dans la nuit du mardi 9 janvier 2018. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké est né 1933, Darou Kayre, près Dembo. Éducateur, Serigne Mountakha Mbacké a ouvert le daara des homonymes de Sokhna Diarra Bousso, mère de Serigne Touba à Porokhane. Serigne Mountakha Mbacké a été l'homme de confiance de Serigne Saliou Mbacké, de Serigne Mohamed Lamine Bara Mbacké, de Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, le 8 khalife général des Mourides, à lui place son magistère de l'éducation et de la connaissance qui est obsessionnel de 12 ans projet de création d'une université islamique bi fii xunaa fii. Astawdihukum, maa ngi leen di tàggu. Fal tamsiku, jàpp leen bi sunan maxtaar, sunay yonent yi, wa sunat sahabat, ak sunay sahaba yi al axyaar tànne, fastaxmilu, jafe leen bi haa ca moom. Yaa ixwaani, ee yéen samay mbokk, niltum, dama bëggoon salaamatan, jàmm, maxa ridwaani, ànd ak ngërëm. Alhamdulillahi halal tamaami suma salaaman mada ayaami ala rasul sahbi xamaami wa alihi wa sahbi aqlaami wa muqtada bihi min ahwaali madamatu waraqu ala ihsani. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg tawér. Samay ñaari waajur yàlla na fi yàgg tawér. Yéen ustaas yi fi toog yëpp yàlla na ngeen fi yàgg tawér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kaana nekkoon na maxtaluuna français yu na français yi génn yoon sëriñ bi yantaxiduuna ñu jàpp ne ana seex naka sëriñ bi radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm, asirun prisonnier la, garibun bu tumarake indahum ci ñoom. Haqiqatuhu dëgg gi nag annahu naka moom kaana nekk na saayirun di ànd ak ilallahi ci Yàlla ma rasuli ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa malaikati ak malaaka yi ahli Badar. Ca mooma at la Bamba sañ ci baari bi izni xaalihil baraya baari. Fekkoon na taalibe ya gor fa weela, mu romb gor ba góor gu Yàlla yeela. Ba mu amee 5 weer fa baari, du dugg xalwatu di ñaan lil baari. Seytaane dem ruuxale koog nasraani, ne leen jihaad lay fexe fii Suudaani. Tubaab ba yónnee wisit lu kër ga, di seet balak doom gis fa téere góor ga. Ca mooma at la Yàlla xar seen xol ya, def sa ragal Seex Bamba soppi xel ya. Ca mooma at la Yàlla xiir borom Ndar, mu woo Sëriñ Tuuba muy ji leen Ndar. Bamba yebal Maam Cerno Ibra Faati, ñuy ji Ndar di nuroog gaynde baati. Ñu boole ko waaju ñu naan Demba Kebe. Tubaab ba naan leen Bamba lay fabi ebe. Ba mu demee Ndar noon ba yër leetar ba, na leen garab banqaas yay tiitar ba, danaa folli banqaas ya di ji mbóot ba, sànni ci àll ba tasaare tool ba. Maam Abdullah kalaame ko ak borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr ñu dikke dër.
Njortoo ko lam du Jurbel buurub Ñooro, mbaa Seexu Malik ba imaamu Ñooro, mbaa Seex Abdul Xaadiri Tijaani, ma xarif Samba Sadio fi jiiraani. Ca mooma at la tentanoor kalaami Seexi Bawol ngir bëgg a fay islaami. Jarbaat ba moo jébbalu woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. Seex Babacar Cargar Njaay, Sëriñ Mor Maane, Sëriñ Ali Juuf ñi lee ko daane. Keroog da leen woo fa pencum Làmbaay, naa leen danaa leen taxale ak i laxasaay. Keroog da leen a boole sor si wuur mbal, ñuy kenn kennoo far ba jàngay darbar, muy bojji ay gobar di feeñal damm, di boole dóor ak yow amul far jàmm. Te naan ba leen Seex Bamba mbaama rendi, murid yépp ma nga naan ba mandi. Murid ya naa ko Bamba nos na ruuyi, yow ma alastu yow faral tey nooyi. Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba, ne ko dangay kàcc, danañ dem Tuuba, folli la tey tekki sa ndombal tànk, moo gën a yomb li nga wax ñoo lànk. Da gën a tes penc ma daal di jaxasoo, murid ya xaanju mbër ma daal di laxasoo. Murid ya ñëw Tuuba xibaar ko Bamba, mu xëy ne ñaanal leen ko tas naa jalba. Ca mooma at le tentanoo nërmeelu, boobee la rey musam wëndeelu. Keroog la gàddaay wuti réewum Ñooro, di fekk lam du jur ba gaaya leeru. Ba mu demee ba weesu réewum Saalum, ñu wër ko mbër ma del si faf ne maalum. Keroog la fekki Bamba ngir tuubal ko, Seex Bamba naan murit yi ngeen jéggal ko. Ca mooma at lañ ko woo mu dem Ndar, mu sewalante ñëw këram daat koy dar. Mu dellu Ndar, tubaab ba far nandal ko, kaasi posan malaaka far mandil ko. Mu del si bañ, keroog la wuy ji Yàlla, yaa nga jaban yéem naa sëtum Maam Balla. Ca mooma at lañ génn seex ya Tuuba, di aaye jëlli di aaye tool ba, taalub sëriñ ba dal di fay fa Tuuba ak Mbàkke cey te ya ko wuuteeg booba. Ñu dal di woo sëriñ ba booleeg Sàmba, buur ba Jolof, mu dal di ànd ak Bamba. Nee na keroog ba mu xëyee ila safar, Yàlla nga ko booleeg Mustafa ak ahlu Badar. Keroog la Yàlla xaatibanteeg Bamba ala lisaani xaali, wax ko yéen ba laa yewi is yamkuru fil anfaali, la Yàlla jox Jibrila bil aqwaali. Bamba ko wax Maam Ceerno fi riwaaya, moo nu ko doon xibaar borom wilaaya. Na nooni Makka ya defoon njool Makka, la nooni Mbàkke yi di def njool Mbàkke. Lañ xaatibante woon alal ijhaari, la xaatibanteeg Bamba fil israari. Ka yónni woon Muhammadul Makkiyu, moo fi yebal si Ahmadul Mbakkiyu. Bisub keroog la daam fanaani baari, bisub keroog la daam rañaani baari, fajaru gaawoon maal abraari, dajeg tubaab ba daal di yendu jeewal, fanaan fa mbuur ma rëy na duñ ko siiwal. Nee na keroog la njëkk a gis ahlu Badar, ba mu xëyee subaak dëbeer lañ ko dar. Bonjour chers professeurs, bonjour chers camarades. Je suis là aujourd'hui pour partager avec vous quelques connaissances que j'ai reçues sur l'histoire de Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba est né en 1853 et 1854. Le Cheikh était un homme de Dieu. Il a consacré toute sa vie à se conformer aux recommandations divines. Le Cheikh était une mission qui portait de conquérir les populations, d'être sur le chemin du mouridisme. Chercher réussir du Cheikh par rapport aux populations qui accordent la couleur des Blancs, qui l'ont accusé dignement, le sacré dose. Grâce à lui, le drapeau de l'islam flotte toujours haut. Fii huna fii astawdi'ukum laa leen di tàggoo, faltumsiku jàpp leen bi sunnati muxtaar sunna si Yonent bi wa sunnati sahabati ak sunnay sahaba mi al ahyaari ñi di tànneef, fastamilu jëfe leen bi haa ci li ma leen digal. Yaa axwaani yéen samay mbokk, niltum dama bëgg ngeen am salaamatan jàmm maa ridwaani ak ngërëm. Alhamdulillahi ala tamaami summa salaamaani mada ayaami ala rasuli saahibil amaami wa alihi wa sahbihi al a'laami wa muhtadi bihim min al ihwaani ma damat warha ala asani. Wa salaamu alayna wa aleykum salaam. Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Oustaz Sène yàlla na fi yàgg te wér.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كتب الإيمان في قلوب المؤمنين حتى زغد بغير بصيرة ونور علم ما كانت غائبا عن عيون. ثم صلاة الله وسلامه على إمام منتخنة نبينا سيدنا محمد، سيدنا محمد المكي وعلى آله وصحبه عن ميان. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. لقد كان لكم فيه أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه وإذ قالوا لقومهم إنا براء منكم مما تعبدون من دون الله كفرنا بك وبدا بيننا وبينكم عداوة وبغضاء حتى تؤمنوا. صدق الله العظيم. عن أبي هريرة, jëlee nañ ci Abi Hurayrata Radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla doole wete musal ko. Ana nabi, na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla doole wete musal ko. Laanallahu, Yàlla rëbb na, mutasabbi'an, laanallahu, Yàlla rëbb na, mutasabbi'an mina rajulin bi nisaa'i, góor guy nuru nurul jigéen, wa mutasabbi'an mina nisaa'i bi rajulin, ak jigéen guy nuru nurul góor. Huwa moom sahaabiyun, sahaaba la, jalilun bu màgg, Abu Hurayrata, Abu Hurayra, Abdurrahmani Ibnu Shahrin Dawfin, aslama, tuum na, amul Xaybar, ci atum Xaybar, fii sanati salisatin li hijrati, bi gàddaay gi amee 8 at. Hafisa, mokkal na, aksaru, li gën a bëri, minal xadiisi, ci xadis, yu laasimu, dafa taqoo, li rasuli, si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla doole werte musal ko. Wa yu'addu, limu na, aksaru, li gën a bëri, aksaru.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرين أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له دينا وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له دينا وأعبد ما شئتم من دونه. قل إن حاذروا حاذروا أنفسكم وأهلكم يوم القيامة أليس ذلك الخسران المبين. لهم في فوقهم ظلال من النار ومن تحتهم ظلال ذلك يخوف الله به عباده. يا عبادي فاتقون والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى. وبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. صدق الله العظيم. Abdullah ibn Umar, jëlee nañ si Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, yal na ko Yàlla gërëm ñoom ñaar. Nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaala wax na, minal kabaa'iri, bokk na si bàkkaar yi gën a mag, satmu rajulin waalidayni, waaye saaga ñaari waajur. Xaala mu wax, yaa Rasulullah, yow yonent bi, waxal yasmu rajulin waalidayni, ndax waay dina saaga ñaari waajur? Xaala mu wax, naxam waaw, yusubu bu saaga aba rajulin baay jàmbur, yusubu saaga abaahu baayam, yusubu ummuhu ku saaga yaay jàmbur, yusubu saaga ummuhu sa yaay, muttafaqun alayhi, ñépp si d'accord. Xasida gi Serigne Touba moo ko tënkee Allahu. Bismillahi rahmani rahim. Allah iza katabtu intasa harsun baaxi wa sabahat malaiku tibaahi lisaani sikri wa sukuri rafaqa da qarsi wa kursi nuura wafaqa bi munawarin bi nuurin wahi wa haadali hayrul hulumin moyi nahnu wal hadadul wal bayanu liyuslibat wal yubihil hiyanu hadaba min al kitabati madhuri bi hurufi tatahna hudu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi rahmani rahim. Sa'ala saa'ilun bi'azaabin waaqi' lil kaafiriina laysa lahum daafi'un minallahi zil ma'aarij ta'ruju malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa miqdaaru 50,000 sanatin fasbir sabran jamiilan innahum yarawnahaa ba'iidan wa naraahu qariiban yawma takuunu samaa'u kal muhli wa takuunu jibaalu kal ihni wa laa yas'alu hamiimun hamiiman yubashiruunahu yawma'izin mujrimin law yaftadi min azaabi yawma'izin bibaniihi wa saahibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi allati tu'wiihi wa man fil ardi jamii'an summa yunjiihi. Kallaa innahaa lazaa naazi'atun lish-shawaa tad'uu man adbara wa tawallaa wa jama'a fa aw'aa. Innal insaana xuliqa haluu'an wa izaa massahu sharru jazuu'an wa izaa massahu khayru manuu'an illa lil musalliina wallaziina alaa salaatihim daa'imuun wallaziina hum fii amwaalihim haqqun ma'luum. Sadaqallaahul aziim. An Abi Hurayrata, jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm, anna nabi, na ko yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko Yàlla doole xewal te musal ko, xaala wax na, laana Allah, Yàlla rëbb na, tasabi'una mina rajulin, si góor buy nuru nurul, bi nisaa in, si jigéen, wa tasabi'una mina nisaa in, ak jigéen buy nuru nurul, bi rajulin, si góor. Rawahu Buxaari, Buxaari moo ko soloon. Huwa moom sahaabiyun, sahaaba la, jalilun bu màgg, Abu Hurayrata, Abu Hurayra, an Abdurahmaan, kii doomu Abdurahmaan, Ibnu Sahri Dawri, Ibnu Sahri Dawri, aslama, tuuboon na, amal Xaybara, si atum Xaybara, fi sanatin salisati, atum juróom-ñetteel ba, lil hijra, sa gàddaay ga, hafizan, mu mokkal, kasiran, yu bari, mina hadis, hadis, lazama, taqoona, Rasulullah, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko Yàlla doole xewal te musal ko. Riwaayatin musala mina hadis, hadis, tuufiya, faat na, sanati 57 bi gàddaay ga amee 48 min hijra, sa gàddaay ga, radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm. Xasida bi may waaja tari, Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mi ngi ko tënke sahru Ramadaani. Zakartu rabbiyal bi ni'mal baari kulli laha dahra bila idbaari hadani Allahu ma'al iskari bila muaddatin wala inkari raditu an arabi wala fahari wa kana li fi layli wan nahari rabbi ya rabbi harsi fi ijhari
وهسه فتحا بلا تهار مددته في سر وجهار بمجل البحور والأنهار ضيافة الإله والمختار ليتوجه بلا إسرار. الحمد لله على الإصرار لتوبة له بلا إصرار. ناجيته قبلا بلا إدبار في سر وقلب نعم الباري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مالك الحق المبين مدبر الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على رسوله مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضينا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليه قول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلنا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من أسفلنا. صدق الله العظيم. An Muaz ibn Jabal, jëlee nañ ci Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm, anna rasulillahi, naka yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla dool xewate musal ko, laa tasullu di yëngatu xadama abdin tànk benn jaam yawmal qiyaamati, keroog yawmal qiyaam, hataa yusalu dudu dañ koo laaj an arba'in si ñeent, an umri si dundam, fii ma afnaa fa la ko jeexale, wa an sababi ak ndawam, fii ma ablaa ak fa la financé, wa an ilmi ak xam-xam, maasa amal la si jëf bii si moom. Rawaahu Tabraani, guñu wax Tabraani moo ko solo. Bismillahi rahmaani rahim. Xasida gi Sëriñ Tuuba moo ko tënkee Allahu. Iza katabtu irtaza xarsu baaqi wa sabaqat malaa'iku tibaaxi lisaana sikriya wa sikri rafaqa li arsi wa kursi nuuran wa faqa lubbi munawwarun bi nuurin waxyi wa qaadali xayru ulumin muhyi annahu wal haruda wal bayaanu li sulibat wa li biha hiyaanu haraba min kitaabati maduhuru wa bi hurufi tata'anna alqurun. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Yaa man yaruumu sabiixan li Seyxi Ahmadu Bamba rumtal maqaala fa sallim li Seyxi Ahmadu Bamba. Ma walada qatu unsa lana ka Ahmadu Bamba. Innal maxaarifa kullan min bahri Ahmadu Bamba. Qutbul wujudi jamii'an fil asri Ahmadu Bamba. Al awliyaa'u nujuumu wa samsu Ahmadu Bamba. Wa hum kamisli uyuuni wal bahru Ahmadu Bamba. Inna suyuuxa.